Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, kayiti xibaar yi dañoo biral ne jamono yi FC Barcelone dañu ko bëgg signé. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Barça nag bëggoon nañu ko ci ay jamono, waaye nag ñi nga xamante ñoo di Napoli, toujours seen mbir day dëgër lool ba ñu dellu woon ci ginnaaw. Bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar daal, ñoom dellu siwaat nañ ci dossier boobu, pare nañu ko jox contrat wu 5 ans. Kii di Xavi Hernandez ci jëmmi boppam mooy ki nga xam ne moo bëgg Kalidou Koulibaly. Kayiti xibaar bi daal, li mu biral mooy 5 ati contrat mooy koy xaar ci kaw kii di Koulibaly dem foofu la ci FC Barcelone. Dese na nag benn at boo xam ne, dégg nga, des na digganteem ak ñii di Napoli, voilà. Waaye nag ci benn at boobu, ki nga xamante ni mooy Napoli, seen boss bi dafa dal di laaj lu toll ci 40 millions d'euros, 40 millions ci xaalisu euro ci ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly, gannaaw boo xamee ne benn at képp moo des ci contrat bi. Lii de mooy xanaa bëgguñu ko bàyyi mu dem. Voilà, ak lu mën a xew, ñi di Barça kon bëgg nañoo kii di Kalidou Koulibaly, te kii di xibaar li mu biral mooy nag am na accord yoo xam ne dox na diggante moom joueur bi ak ñii di waa Barcelone. Ñu séentu ba xam fan la mbiri di mujjee, ndax saison bi kat xam ngeen ne daanaka jeex na léegi tey, marché transfert bi dal di ubbi, dinañ ci xam lu leer. Abdou Diallo moom nag, kii di xibaar yi dañoo biral ne daal di reprendre li nga xamante ni mooy tàggatu yi. Voilà, tey ji commencé li nga xamante ni mooy entraînement yi. Xam nga moom sax tey ji da doon feete li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, 26eeli atam. Voilà, Abdou Diallo am na 26 ans tey. Ci kaw loolu nag mu dal di reprendre li nga xamante ne mooy tàggatu. Moom ngeen gis noonu. Lii nag nekk li nga xamante ne mooy xibaar bu neex pour suñu gaynde yi wala bokk sénégalais yëpp, ndax kat ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo, joueur la boo xam ne dañu ko soxla ci équipe bi, gannaaw boo xamee ne am na match yoo xam ne mu ngi ci suñ kanam. Ak lu mën a xew, ndax dina bokk ci jogante googu am déet, tàggatu bi daal moom tàmbali na ko, moom kii di Abdou Diallo, gannaaw boo xamee ne tey ji da doon feete li nga xamante ni mooy 26eeli atam. Buñ jógee ci loolu nag, dinañuy wax ci li nga xamante ne mooy match bi xewoon tey jii diggante Real Madrid ak ñii di waa Manchester City. Balaa ñuy ñëw ci mbirum transfert ci bitim réew, dañuy wax ci match bi ba noppi. Real Madrid ak ñii di Manchester City tey jii moo doon match retour bi nga xamante ni, dégg nga, ñu ngi ko doon footballé foofu la ci Santiago Bernabéu. Mu nekkoon match boo xam ne nag ñii di Man City ñoo amoon li nga xamante ne mooy avantage bi ci benn bal, 4 buts à 3 la woon ci aller ba. Ñu gis na nag retour bi, bi ñu ñëwee joué nañu li nga xamante ne mooy jogante gi. Ci njëlbeen gi nag xawoon na dëgër ci côté ñii di waa Real Madrid, ba jàppoon nañu ne sax, dégg nga, dañuy ñàkk li nga xamante ne mooy match bi. Bu ñu xoolee nag, ñii di Real dañoo départ jogante gi ak 4-4-2, donte ne formation yi dañuy faral di wane 4-4-3, waaye 4-4-3-3 wala waaye 4-4-2 lañ doon football ñoom waa Real Madrid. Manchester City ñëw ak système bi ñu ko xamee moom muy 4-3-3. Voilà, léegi nag ñi nga xamante ne ñoo di Real Madrid joué ci li nga xamante ne mooy premier mi-temps ba muy jeex tàkk, amuñu sax li nga xamante ne mooy tir cadré. Man City amoon na li nga xamante ne mooy ay occasion ci jogante gi, donte ne li nga xamante ni nag mooy position de balle bu ñuy xool, daanaka ñaari équipe yi dañu ko xawoon séddoo, 51 la pour Man City, 49 pour ñii di waa Real. Bi ñëwee nag ci second mi-temps bi, dégg nga, jogante gi daw ba ci biir, ñii di Manchester City daal di dugal. Voilà, kon mbir mi gën na métti ci côté Real Madrid, ndax ki nga xamante mooy Riyad Mahrez moo dal di dugal bii bu rëy, gannaaw boo xam ne moom dafa réeroon carrément ci match bi. Riyad Mahrez kenn gisul ko fenn, ba sax mu amoon xëccoo yu doxoon diggante ak kii di Pep Guardiola, ndax doxul woon. Waa Riyad Mahrez moomu de moo ubbi kër gi, ndax bii bi njëkk ci match bi moo ko dugal. Kon ñii di Man City am li nga xamante ne mooy deux bi yoo xamante ne jiitoo nañ ko ñii di waa Real Madrid. Ki nga xamante ne nag mooy Rodrigo moo soppi lépp, Rodrigo ak ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga. Kayiti xibaar yi ñëw nañ lu bari ci seen i mbir, li nga xamante ne ñaari gone yi dal dinañu koy def. Rodrigo nag moom moo dal di dugal ci li nga xamante ne mooy 90e ak 91e minute, ñaari bal la dugal ci 2 minutes. Moom kii di Rodrigo bi nga xamante ne 21 at la am, dafa dugg ci 68e minute. Biñ dawalee ba nga xamante ne jongante gi daanaka jeex na, nee naa la 90e minute ci la dal di marqué benn bal, match bi nekk un partout. Ñu dawal benn minute encore, kii di Rodrigo dal di ubbiwaat caaxi, muy ñaari bal yoo xam ne daf ko dal di dugal, muy 90e ak 91e minute. Loolu sax moom may Real dal di dem ci li nga xamante ne mooy prolongation yi ak ñii di Manchester City. Bi ñu demee nag ci li nga xamante ne mooy prolongation yooyu la, ki nga xamante ne mooy Karim Benzema moom itam dal di dugal li nga xamante ne mooy benn penalty. Penalty boobu nag moom may ñii di waa Real Madrid ñu dal di jàll, gannaaw boo xamante ne dañoo mujjee am li nga xamante ni mooy 6 goal to 5 on aggregate. Voilà, muy 6 bal ci 5 ci li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, ñaari résultats yi suñu ko boolee, muy aller bi ak retour yëpp. Voilà, ci kaw loolu ci la Real Madrid dal di qualifié ci final bi. Jamono bi nag mu war ci daje ak Liverpool bu Sadio Mané. Sadio Mané, xam ngeen ne moom qualifié woon na nekki démb ci li nga xamante ne mooy finalu Ligue des Champions boobu, gannaaw bi nga xam ne dañoo dooroon ñii di Villarreal. Tey jii nag ñii di Real Madrid kon fekk ji nañ leen gannaaw bi ñu dooree Manchester City, dégg nga maam, dal di jàll. Kon ni ñu seetlu mooy Real Madrid daal équipe la boo xam ne mucc ci mbiram yomb jëf yombul. Voilà, jafe na trop, ndax kat bu ñuy seetloo diggante li nga xamante ne mooy knock out stage yi, muy li nga xamante ne mooy Phase élimination directe yi, toujours moom day faral di génn ci, dégg nga maam, situation yoo xam ne yu jafe lay doon. Gis nañu ko contre Paris Saint-Germain, gis nañu ko contre Chelsea Football Club, tey ji ñu gisaat ko contre Manchester City gi nga xam ne équipe bu mag la te moo nekk équipe boo xam ne moo gën a baax défense foofu la ca, dégg nga maam, Angleterre, ne mooy équipe bi gën a néew lu mu encaissé. Moo tax jàppoon nañu ne bu jiitu Real Madrid sax du ci mën a génn, waaye ñoom fekk fexee nañu, dégg nga maam, ba dal di génn ci li nga xamante ni mooy ci match boobule. Voilà, kon ni leen ko waxee, match bi mu ngi war a dox diggante, muy final bi mu ngi war a dox diggante, dégg nga maam, Real Madrid ak ñi di waa Liverpool, muy Sadio Mané ak Karim Benzema. Voilà, le 28 mai nag lay doon foofu la ca Paris, diggante Real Madrid ak ñii di waa Liverpool. Kon li nga xamante ne moom la Mohamed Salah doon ñaan am na. Salah dafa waxoon ne ni ki démb rek bi ñu qualifié, nee na moom li mu bëgg mooy am Real Madrid ci final bi. Xam nga bu ngeen fàttale ko, Real Madrid ak Liverpool gaj daje woon nañu en 2018 ci Ligue des Champions ci final, waaye nag Real daf ko dóoroon. Kon kii di Salah dafa namoon li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, dajewaat ak Real Madrid ci final. Ci kaw loolu ñu mën a jël li nga xamante ne mooy seen revanche ak lu mën a xew daal, ndax Liverpool dana jël li nga xamante ne mooy trophée boobu wala boog Real moo koy jëlaat, moom du nekk loo xam ne dina yomb benn yoon, ndax Liverpool ku ne xam ne ne seen attaque bi moom dafa am doole trop, kenn mënu leen tee dugal. Voilà, ñooy équipe bi gën a baax attaque ci English Premier League bi, waaye Real Madrid tam équipe la boo xam ne ñoom duñu xàddi mukk ba 90e minute wala ba match bi jeex, ñoom dañuy dal di, dégg nga maam, mën nañ dellu si waat à tout moment. Ci jogante googu, ki nga xamante ne mooy Thibaut Courtois mooy homme du match, gannaaw bi nga xamante ni xëy na gisoon na ne Rodrigo ak Eduardo Camavinga def nañu ay performance yu am solo, waaye ki nga xamante mooy Courtois moom tam ak save yi nga xam ne def na ko, looloo ko may mu nekk homme du match ci jongante googule. Buñ jógee ci loolu nag, dinañuy wax tuuti ci transfert ak ki nga xamante ne mooy Adama Traoré bi nga xam ne kii di xibaar yi dañoo biral ne moom nag dina delluwaat Wolverhampton ga mu jógee woon de, ndax kat ñii di FC Barcelone, gannaaw boo xam ne ñu ngi ko doon di abbu, ñu leen koy abal, mu amoon option d'achat, amuñoon benn intention ngir jënd ko. Li ñu amoon, li nga xam ne moom lañ bàyyoon xel mooy dañuy tuddee swap deal, maanaam bu ñu demee ba saison bi jeex, dañuy jël beneen joueur jox ko ñi nga xamante ne ñoo di ñi di waa Wolverhampton, mais bàyyiwuñu woon xel mukk jox leen li nga xamante ne mooy 30 millions d'euros yooyu ñu doon laaj. Kon nag jamono bi kii di xibaar bi dal nañu ne kii di Adama Traoré, li nga xamante ni moom la Barça bëggoon ci mbir moomu la sax amaan du sotti, ndax jàpp nañu ne moom dina delluwaat ñi fii la ci Wolverhampton, ndax bokkul benn yoon ci plan ki nga xamante ni mooy Xavi Hernandez. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, mooy Christian Pulisic bu Chelsea Football Club, kii di xibaar dañoo biral ne moom nag Juventus moom la ñuy identifier comme remplaçant wu ki nga xamante mooy Paulo Dybala. Xam nga Dybala moom contrat bi daanaka jeex si na, te bu fekkente ne noonu la demee ba saison bi jeex, day dem fu ko neex. Te kii di xibaar yi sax ñu ngi koy, dégg nga, annoncé ci fu mel ni Inter de Milan ak yu ni mel. Kii di xibaar bi nag li mu biral tey ji mooy Juventus jamono bi ki ñu teg bët mooy Christian Pulisic foofu la ci Chelsea Football Club, te jàpp nañu ne amaana dinañ ci jot, ndax Pulisic joueur la boo xam ne xereñ na trop, mën naa football, waaye nag li nga xamante ne mooy temps de jeu ak Chelsea taxul koo demee noonu. Moo tax ñii di Juve bëgg nañoo profité ci occasion boobu daal di koy signé, daal di koy yóbbu foofu la ca Italie. Juan Mata bu Manchester United moom jàpp nañu ne dina delluwaat Espagne ga bu jógee woon. Ñii di Real Sociedad, Real Betis ak ñi nga xamante ni ñoo di Valence yëpp bëgg nañu ko. Moom kii di Juan Mata nekk joueur Manchester United, te nga xam ne at bii bu jeexee contrat ba day jeex. Xam ngeen ne daaw benn at képp la prolongé woon, kon contrat bi daanaka jeex na ak ñii di Manchester. Manchester nag li ñu bëggoon mooy mu dal di retire, maanaam bàyyi football, su ko defee mu dal di nekk di nga xamante ni mooy, dégg nga, mu dal di continuer li nga xamante ni mooy liggéey bopp muy def ci équipe jeune bi, nekk fa comme entraîneur. Voilà, waaye nag kii di Juan Mata moom pareegul ci terrain bi, ndax dafa bëgg continuer football. Moo tax jàpp nañu ne Espagne moom dana fa dellusiwaat, comme ni leen ko waxee ci ñetti club yooyu la di Real Betis, Real Sociedad ak Valence, ñëpp ñoo koy taxaw pour signer ko. Chelsea Football Club ñoom amaan na déwén du ñu jouer ci English Premier League bi fii ba le 8 juin. Bu fekkente ne amuñu koo xam ne jënd na club bi fii ba la 8 fan ci weeru juin bi le, ñoom Chelsea Football Club amaan na dinañu leen wàcce, maanaam duñu jotaat licence bi nga xam ne moo leen di may déwén ñu war a mën a jouer ci English Premier League bi, ndax équipe la boo xam ne dañu koy jaay fileeg booba su jarut. Fileeg boobu bu fekkee club bi jarut, ñoom nag mën nañu jàpp ne kon déwén mën nañu leen wàcce ci deuxième division muy Championship bu Angleterre, ndax jamono ñuy waxee ak yéen, ki nga xamante ne moom Chelsea nekkul sax Angleterre, te fonction yëpp dañu ko daal di nangu ci loxoom. Chelsea ñooy koy jaay booba léegi, waaye ki nga xamante ni moo ko war a jënd gisaguñu ko, donte ne gis nañu ay candidats yoo xam ne bëgg nañu ko, waaye dara sottegul ci mbir moomu. Kon nag lépp loo xam ne mën nañ ko fileeg la 8 juin mooy ñu jaay ko. Bu fekkente ne demee na noonu daal, mën nañu jot seen licence bi nga xam ne mën na leen may déwén ñu évoluer ci li nga xamante ne mooy English Premier League bu doon. Loolu amul nag, moom amaana ci Championship la ñuy jëm, muy deuxième division Angleterre.